Mën naa ko accepter parce que ñi bokk ci liggéey war nañ mën a bokk ay partage. Du neex a dégg nag que le promoteur dépense des centaines de millions pour rentabiliser ko, jël benn part ci aslëf jox ko ki nga xamante ne moo ko war a protéger ba mu ñoŋle ba am dara. CNG dafa habilité à fexe promoteur bi tëgg ñëw tëggaat. Li tax promoteur yi tëgg te du tëggaat mooy tëgg daanu. Dañu war a fexe promoteur yi di jóg. Donc ñoom tamit bu fekkee dañuy laaj wala jox war a mën a am, dafay nekk waxtaan na tax aussi pay-per-view ñu koy tëgg ñëpp ay partenaires lañu ak le CNG. CNG am na facilité bu leen di defal. Certainement ils vont payer beaucoup d'argent, charte yëpp dañ koy respecter, mais ci seen gentillesse ñoom promoteurs yi ak CNG bi ñu xool mu lompoñ am yu bari yu mu bëgg am munu ko am, mu bëgg ko rentabiliser, mun nañu waxtaan ak promoteur bi ne ko: ah, ñun de bëggoon nañ nga may ñu sax benn genre 1,3 % ci affaire bi ñu mën ci def nangam ak sangam. Loolu mooy waxtaan ci biir mbokk. Waaye bu fekkee par force la nag, ça va poser problème. Te yaakaar naa ne promoteur yi nag la doxal làmb loolu fi taxal do toog, te CNG moo fi nekk pour doxal làmb. Kon bu ñoom ñaar bu ñu waxtaanee, ku dugg ci néegu lëndëm ak ku ne ci biti, ñu bugg fi ñu faan ñoo ñu koy waxeeti.
Tëjal bunt bi.
Tëjal bunt bi leen war a boole. Foofu laa gisee.
Dem.
Waaw Babacar, ñu ngi nuyu baax suñu grand la, di nuyu waa HLM bu baax a baax a baax, waa Kër Massar duñu leen fàtte. Est-ce que moom moo war a wax déjà? Loolu laa njëkk a laajte, ndax moom moo war a Waaw, mais nag am na droit aussi mu émettre ko.
Réclamer.
Beneen affaire bi mooy man CNG fi mu leen di gën a xaar mooy pas tout le temps am mentalité di comp quoi, nekk ay compeur quoi.
Ay mos.
Nga waaw, fu ne nga mos quoi. Ñoom dañu war di organiser. Pourquoi pas xalaat bi war a nekk CNG di organiser ay combat, teg seen structure pay per view, après di ci amaale am ci 100 %. Loolu mooy xalaat bi. Mais pas Fils de Balla bëre nga dagg, xam nga Père Moussa Gueye def na retard nga dagg, keneen ki Modou Anta.
Bu ñu ma ko delloo woon boobu li ma dagg yëpp.
Loolu nag, c'est-à-dire il faut que moom ñoom waa CNG ñu dépassé. Moom nag waxul, xaw ma nag lan mooy rôle am ci biir CNG. Arbitre bi la, superviseur. Voilà, donc man maa doon xaar loolu noonu, président ñi nga xamante ñoom ñoo yor commission finance biir CNG ñu àddu ci.
C'est le chef d'enceinte.
N'est-ce pas? Voilà, mais xam naa ni pay-per-view moom.
Non, fi muy waxee mooy image yi, lamb image yëpp CNG moo ko moom.
Waaw, mais li gën a yomb mooy waa CNG nañ tëgg combat. Suñ tëggee seen combat, boo andi seen caméra sam. Mais voilà, su ko defee boobu, su boobaa duñ nekk fi sax di comp, bañ a nekk ay compeur. Su boobaa dañuy am ay millions ki millions di organiser waat sur l'étendue du territoire national. Man foofu laa leen di xaar. Waaw, mais bon, l'idée aussi, parce que dégg naa droit de diffusion yi, ñoom am nañ ci droit, ñoom waa CNG.
Ñoo ko moom.
Ñoo ko moom. Ah, merci beaucoup Tafa Gueye pour Père Tafa.
Droit d'image yëpp ñoo ko moom.
Merci beaucoup, merci beaucoup pour information boobu. Donc bon, mënuñu leen ko bañal, mais fu may gën a gis CNG mooy nañu dépassé di comp rek quoi. Waaye di comp fii, comp fii, comp fii, lu nekk comp, loolu aussi docteur dafa xaw a doy waar quoi.
Dafa xaw a doy waar. Adja yaa Seyda. Wax jooju yow noo ko gisee?
Man li ma bëggoon laaj mooy PPV depuis combien d'années mi ngi si làmb ji?
2018.
2018.
2018. Pourquoi attendre ce moment, ñu xaar ba léegi pour mun a laaj seen part si li nga xam ne mooy PPV?
Il y a beaucoup d'argent maintenant moo tax.
Parce que je pense que communication mën si def, parce que da ngay dégg des fois buzz naan vraiment ni ngi siy génn, promoteur ni ngi si gis seen bopp. Ah, mais tamit, comme on dit, ah, l'appétit vient en mangeant. Ñoom tamit ils se sont dit pourquoi pas ñoom tamit la part, seen part tamit si li nga xam ne moom mooy gâteau bi. Parce que tamit beneen bi nga xam ne loo xam ne tamit yàgg nañ ko kaas depuis année saa mu fi nekkee mooy droit de sponsor. Gis ngeen léegi arbitre yi ñoom ñëpp dañuy sol ay nga xam ne mooy ay sponsor.
Waaw, ça dépend rek ci promoteur bi tëgg.
Non, mais loolu je pense nem si yàlla Gaston moo ko fi nekkoon indi. Donc ñoom dafa am benn xaalis boo xam ni promoteur da lañ koy jox, sponsor moo lañ koy jox, parce que ñoom lay solal yëre yi. Donc déjà loolu c'est quelque chose. Di nga dagg aussi li nga xam ne moom mooy mbër yi. Di nga laaj aussi seen part si li nga xam ne moom mooy PPV bi, teg si tamit seen droit li nga xam ne moom mooy diffusion yi, organisation et tout. Donc je pense que affaire bi dañ ko waxtaane rek, parce que mbirum xaalis moom su xasee ba dugg day xaw a doy waar. Te CNG instant bi nii mi ngi taxaw taxawaayu xaar ma taxaw xaare comme genre gaynde day taxaw rek, lu romb rek mu fàdd. Donc xam naa taxawaay boobu la taxawaay, mais tamit promoteur bi nga xam ni moom moo ak ki nga xam ne moo defar PPV bi, logistique yëpp mu si def dépenser ay millions pour mun a permettre ñi nekk extérieur wala si diaspora wala nekk Sénégal mun seetaan li nga xam ne moom mooy làmb ji. Donc maa ngi dégg les pertes naan un virgule xaw ma ñaata pour cent, un virgule sax dafa bëri.
À peu près, oui.
Je pense que c'est trop su fekkee Donc waaw, nu ñamal leen, mais lépp dañ koy waxtaan ak ñoom ak promoteur bi.
Façon de dire ñamal dara rek. Bien sûr.
Ki nga xam ne mooy gérer PPV bi moom yoonam nekku si. Donc loolu ce sera entre ñoom Ak ki nga xam ne moom mooy ak le promoteur. Te loolu sax, je pense pas que mu nekk benn un virgule xaw ma ñaata pour cent ci pay-per-view, ci somme bi, mais day nekk benn cachet bu leen di jox, mais pas ay pourcentage. Parce que tamit investissement bi yëpp, c'est entre le gars bu defar pay-per-view bi ak promoteur bi nga xam ne moom tamit ay rendement lay xool. Parce que tamit soo xoolee, am nay lamb yoo xam ni c'est quasi vide. Promoteur bi si la mën a récupérer xaalis sax mooy si vente pay-per-view bi. Léegi nag su fekkee ne CNG dafa toog fee rek xaar lu dugg rek mu ne am naa si sama wàll wala pourcentage, loolu nag ça devient un peu compliqué. Li man sama xel daal mooy promoteur ne leen di ngeen si am benn cachet, benn somme boo xam ne c'est sera bien défini, mais pas du loo xam ne dañ koy forcer wala dañ koy imposer au fait.
Waaw, da nga ñëw,
Waaw, mais en fait man de dafa mel ni làmb gi bëgg a jëm fi ko ñëpp soxlaa. Làmb kenn musul nangu ñu wax cachet mbër beneen benn. Kenn musul ñu wax promoteur lan la jaay billet, lan la gagné. Kenn musul wax promoteur lu moom sponsor. Te pourtant moom ci monde bépp ñu gën a boxe milliard ci àddina bi, maa ñuy fight milliard MMA ak lépp lu mu mun doon, ñëpp dañu xam seen cachet. Suñu gaañoo ñëpp dañ koy xam. Ligament croisé, indisponibilité 6 mois. Fii mbër yi dañuy gaañu, kenn du xam ku leen gaañ, duñu xam fu ñu gaañoo, xamuñu kañ lañuy dugal recours, xamuñu kañ lañuy ko génne recours. Nu ñu koy waxee sax, pas recours boo gaañoo bi ngay dugal.
Certificat médical.
Médical boobu c'est mi ngi mel ni bisaab ca marché bi jamono yi temps koor, lu waay bëgg indi ko def ko. Da ngay jékki-jékki sax am ko bëgg a xeeb benn borom promoteur, ah mi conseillé nañ ko wala graissé nañ ko pour mu dugal médical. Fekk di ñaa ngi préparé seen x time. Dafa yomb trop ci côté mbër yi. Benn yoon CNG def laisser aller di allégé mbër, dañu war a xam cachet am. Ay caaxaan la sama yow xamuma sa cachet. Ndey ko ma faal boo ko laajee mbër mu ne yow est-ce que li nga fekk xam naa ko. Moom dafa exposé def loo xamante ne àddinaa koy seetaan. Pourquoi ñu jékki-jékki naan le boxeur dans le MMA bu dangereux boobu la Et tout ça, nangam de milliards la fayeeku.
Nganu.
Combat bee moom la fayeeku, def na trois combats nangam.
Comparable nag, lamb la ñuy wax de, wax nu ay MMA ak ay boxe tamit.
D'accord.
Ça n'a rien à voir.
C'est le sport ma.
Ah non, aussi ni ngi Sénégal, ni ngi Sénégal aussi.
Léegi nag, léegi Sénégal kañ jëm foofu?
dañuy Xaalis moom bëggul.
Non, bu ñu demee ba pay per view bi nga xamante ne amul ci Afrique.
Père nag Yow temps bi ngay bëre, kenn musuloo xam sa cachet.
Voilà, maintenant voilà, léegi nag dafa jot ñu xam ko, àddina dafa dox léegi.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye.
Mais lamb changé wul de.
Daf lay yokkal de.
Lamb bi changé wul de.
Contre Doudou Sané.
Mais dafa war a changé rek.
Ñi fi nekk gàllaaj yaa fi nekk ak lépp moo fi nekk, dara changé wul.
Suñu problème nag mooy Léegi nañ jël lamb def ko sport, yaatal ko, ubbi ko.
Sport national.
Ubbi xelu nit ñi.
C'est national.
Ubbi xelu nit ñi ci ay cachet. Mais mbëri dañu wax dem ba fee ko pay per view. Les lutteurs là dañu war a laal ci pay per view bi. Bu dee waxtaan nag la, mbër boo ko xam ne diw sàngam naa def doucement moom may dimbali, mais logique la ci discussion la.
Mais père, li ngay wax nii.
Sponsor yi ngeen teg fii di ko dugal ci làmb ji, mbëri dañu ci am seen pourcentage.
Léegi mbër, promoteur bi ko fay bu amul sponsor nag bu waa léegi.
Man jaar naa ci man.
Waa léegi promoteur bi tëgg làmb ji.
Waaw.
Fay Père Tafa Gueye 80 millions.
Waaw.
Daw di wëri ji ay sponsor, mbër bi toog fi mu toog.
Oui.
Promoteur bi am sponsor, Père Tafa Gueye ni da ci am.
Waxtaan la. Ah, waxtaan la rek. Waxtaan rek. Mbër bi ngay fay 150 millions. Baal leen ma rek. Mbër mi nga war a fay 150 millions. Mbër mi accepté na la jox ma 150 yi ñu dàq ko. Sponsor boo am ñu def nangam ak sangam, dafa logique. Mbër yi bu ñu nekk ay kaw kaw toog seen néeg la
Bu ñu eggee foofu.
D'accord naa ko.
Nañu ubbeeku, ils ont de bons conseils, am nañu ay conseils yu baax.
Bu ñu eggee foofu, bu ñu eggee
Il y a des gens qui sont au Sénégal qui sont bien, qui conseillent bien. Waaye mbër nag comme que toujours dafa féete woo rek, may ma yaay sama papa, yaay sama yaay, c'est toujours comme ça.
Pourtant contrat jàmbaar yi dañuy ubbi loolu pour mbëri de.
Mais loolu moo logique, mbër bu ko risqué. C'est bien.
Booy ndee Aywa, ñëwal ci kii.
Am na promoteur yoo xam ne
Man daal li ci sama xalaat, Ndey Kumba.
Waaw, ci propos.
Mooy loolu moom sama xalaat. Man moom samay wax moom chaque jour c'est comme ça rek. Yoonu CNG nekkul ci pay-per-view. Kan moo ci yoonam? Xanaa yoonu mbër moo ci war a na nekk. Mbër bi bu.